Ma bestie, comment tu vas?
Ça va, ma chérie, et toi?
Ça va, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ma bestie, doo jóg ci am ndam. Yow chaque jour da ngay am ndam, macha Allah.
Mbaadu.
Ndax da ngay dimbale nit yi te xamoo ne yow yaa ngi dimbale nit yi.
Oh, ndeysaan.
Man mës naa fi woote, maa fi woote woon benn jour di la expliquer sama histoire yaay bi ba sama yaay gaañoo bay jooy. Ba jour boobu yow sax nga jooy, live bi ñëpp di kii ak man, di ma encourager, di ma soutenir.
Lu xewoon?
Dama duggoon expliquer la sama histoire bi ma amoon, sama yaay ba mu dafa gaañu woon parce que wujjam moo ko liggéeyoon. Ba ma naan la damay jooy chaque jour.
Ah waaw, ndeysaan.
Damay dem si armée yi toog man kese.
Ndeysaan, ndeysaan, waaw.
Ma si jour bu ma wootee fii expliquer loolu, ngeen partagé loolu ak man. Li nga xam ne loolu laa soxla woon mooy ki nga xam ne dafay partagé sama douleur ak man.
Dëgg la, ndeysaan.
Jour boobu laa génn ci loolu ba set.
Ndeysaan.
Léegi maa ngi dund sama dund correctement.
Ndeysaan.
Li ma doon xëyee di jooy, li ma doon xëyee di am lu ma metti, amatuma ko.
Ndeysaan.
Je vis ma vie pleinement maintenant parce que génne woon naa li nekk ci man.
Ndeysaan.
Di la si gërëm.
Ah, ma chérie, ñoo ko bokk.
Ñaanal Yàlla, yàlla na la Yàlla sàmm.
Amin waay, amin.
Yàlla may la gudd fan, sàmm la ak sa njaboot. Lépp loo bëgg ci sa àdduna, yàlla na la ko Yàlla may.
Amiin, amiin.
Sama xol laa ko tibbee.
Amin. Ndeysaan, billaay, ça se sent. Amin, ma chérie.
Yaa ngi dimbale nit yi te xamoo ne yaa ngi dimbale nit yi.
Dëgg la, ndeysaan.
Ndax loo mënti wax rek, am na kenn koo laal koo xam ne ni am nga loo dindi ci moom.
Dëgg la, ndeysaan.
Kon loolu ndam la. Nit ñi tey suñu mbokk yi ñoo waroon taxawee place bi nga taxawee te taxawuñ ko, yow yaa fa taxaw.
Ndeysaan.
Dañ lay sant, di la ñaanal, di la wax ne ca kaw ca kanam ci lu baax, doo mës a gis lu la jaaxal parce que bu dee benn nit dimbali nga ko.
Dëgg la.
Yàlla na la Yàlla fay sa xol, sàmm la ak sa njaboot.
Amin. Amin waay, amin, ñu bokk lépp, amin.
Merci beaucoup, ma chérie.
Merci, ma chérie, courage à toi. Amin waay, amin, ndeysaan. Ah, bu ñu mënee jàppale, jàppale rek. Xam nga ñun entre jigéen, man xam ngeen ne jigéen ñi laa fi nekkal ti, loolu xam ngeen ko xel.
Allô?
Allo, oui.
Oui, ma bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien. Man maa fi ñëwoon dimanche bi doon la jox benn cas, mais dafa am lu ma wax ci français, après nga daar may coupé.
Waa, fexeel ba bu ko fi répété rek.
Non, du ma ko répété waat.
Waa.
Man maa doon wax ni sama jëkkër, ñaareel laa, mais sama jëkkër dafa bëgg macci awra.
Waa.
Moom rek lay def, du bëgg a def ak man sokkante.
Waa.
Waa, mais dama bëggoon nga jox ma conseil parce que dama sonn.
Ma chérie, genre conseil yii nii yu intime yi, ñëwal live privé, dégg nga?
Live privé.
Waa, ñëwal ci live privé yi.
Ok, d'accord.
Waaw kay, genre conseil yi dafa biir néege torop pour ñu wax ko fii, xale yi dañuy seetaan. Allo?
Allô, allô, oui, maa ngi si.
Oui, ma chérie, ça va?
Allô. Ça va, yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Macha Allah. Kii nii dafa am benn xale bu góor bu fi woote woon.
Waaw.
Muy waxee nànk, après ma bind si commentaire yi na góore, après ma gis ni King MS daf ma kii mettre en sourdine.
Waaw.
Ma doon laajte ndax loolu dañ koy tere.
Na góore?
Waaw.
Non, terew ñu ko.
Waaw, King MS la moo tax muy mettre en sourdine kon?
Non, King ay na góore yooyu moom, wax dëgg Yàlla, jarul bloqué. Xaw ma jarul muté. Non, garaaw, comme muté na la rek, bàyyil ba suba, après nga ñëwaat, dégg?
Waaw, d'accord. À part ça, vous êtes toute belle, macha Allah.
Merci, ma chérie, t'es adorable, merci beaucoup.
Macha Allah, merci.
Ñu bind na góoree ay yooyu moom garaawul, jarul muté. Na góore parce que wax nañ dëgg, daa war a góore. Wax dëgg Yàlla, am na góor yoo xam bu ñu fi wootee du góore. Jigéen ñi bu ñu leen bindee na góore, xanaa au moins dina góore. Fàtte naa kaa laaj nu mu tudd. Waaw, comme ça ngeen jeexoon ko ci. Ma chérie, woowaat ma wala nga envoyé ma sa tur, wax ma noo tudd, comme ça ñu démuté la, parce que loolu jaru woon muté. Allo, ma xalaa itam da ngeen doy waar. Oui.
Ma bestie.
Oui, ma chérie.
Ça va?
Ça va et toi?
Tu es toute belle, machallah.
Merci, c'est gentil.
Ma bestie, man de dama amoon benn confusion, man xaaral ma woo la laaj la.
Waaw.
Soxla seen avis yéen ñëpp.
Jërë King neen daa triste noonu, King rek leel mosoo triste. Waa, ñëwal Adja, merci.
Bon, man dama am sama benn cousin boo xam ne genre frère la ci man sax. Ndax suñu ñaar yaay ay jumelles lañ. Yaayam ak sama yaay ay seex lañ. Moom nag nekk fi. Extérieur la nekk. Mais genre fan yi dañuy déggante lu bari te moom juddoowul Sénégal.
Tapate leen.
Yaroo fi. Mais moom nee na daf ma bëgg takk. Mais dam Si dugg parce que tey jii su ma si duggee, porte yu mag dina tijjeeku ci sama dund. Mais damay laaj ndax maanaam lien de parenté bi nu mu jegee noonu, ba xam ne ci amuñu sa expérience wala dara ñu conseil ma daal.
Ma chérie, wax ji dafa gaaw trop, comprendre ma de.
Bon, ma ne.
Waaw.
Sama yaay.
Waaw.
Jumelle la, dafa am seex.
Waaw.
Léegi seexam moom extérieur la nekk, foofu la sëy, fa la doomam yi juddoo.
Waaw.
Léegi sama seexu yaay doomam.
Waaw.
Góor taawam.
Waaw.
Récemment dañoo commencé di déggante.
Sa cousin direct daal, waaw.
Waaw, 2003 la fi géej, bi mu fi géej man xale laa woon.
Ok.
Léegi moom daf maa gis, mu ne daf ma bëgg, bëgg maa takk. Mais léegi moo tax ma may laajte ba xam man ak moom mën nañoo sëy, ndax suñu yaay ay seex lañ.
Waaw, yenn saa yi dañ naan genre kii yu jege yooyu aussi nañ ko éviter, parce que doom yi mun na juddu àndaale ay feebar yooyu yu kii yooyu daal, ay déformation yooyu, xam nga. Waaw, moo tax genre kii parenté, hé, mënatuma wax nag lii tamit, mbaa dañ maa commencé job. Genre parenté yooyu, ma chérie, yu jege yooyu, wax dëgg Yàlla, il faut éviter. Science a ko wax de, ndax dañ naan dëgg mun nga jur doom joo xam ne day ñëw ak malformation, parce que seen deret yi dafa jegante trop. Voilà, moo tax man de bu ma doon yow, wax dëgg Yàlla, éviter, éviter, da ngeen jege. Bu doon cousin éloigné la, ñu mën a wax cousin boo xam ne waaw, cousin bu sori daal, mais sa cousin, seen cousinage bi, cousin cousinage bi dafa jege trop, dafa jege trop trop trop. Seen deret yi dafa, parce que seen ñaari yaay yi ñoo bokk. Cela veut dire yéen ñaar aussi même deret peut-être ngeen di partager, mooy loolu moo tax éviter, s'il te plaît. Ma Khady Dambal, nuyu naa la, ma chérie, voilà.
Merci beaucoup.
De rien, je t'en prie, je t'en prie, ma chérie. Nee naa la Khady Dambal ci loone borom garabu dambal yi. Waa Khady Dambal, kañ ngay yéeg defal ñu publicité ci garabu dambal yi? Sama gars yi ñu ngi laajte rek, am na ñu may jël ci suuf naan ma sa numéro lañ soxla. Ma ne leen dem leen ci TikTok bi, ngeen tappe Khady Dambal, ngeen dem ci biographie am foofu, macha Allah, bio TikTok am, numéro téléphone am mu ngi foofu, ngeen jël ko. Oui. Ma chérie, comment tu vas?
C'est tout belle, ma chérie.
Merci, c'est gentil.
Benn cas.
Waaw.
Man daal maa ngi ko nekk fi. Ko nekk fi.
Sa jëkkër nekku fi, waa.
Appel vidéo nii.
Ma chérie nag, kenn comprendre li ngay wax, franchement.
Ma ne bu ñuy def appel vidéo.
Waaw.
Mun nga affaire bi da koy téye, du ko bàyyi mu taxaw.
Ku yéegal kii? Kii yéeg nii, ku ko yéegal?
Allo.
Attends, kan moo yéegal kii? Ban modérateur moo yéegal Duudu mi? Kan moo yéegal Duudu? Ban modérateur moo yéegal kii? Yéen laay waxal, modérateur yi. Nu yow yaa yéegal kii? Kan moo yéegal kii? Du nu, du Khady Dambal. Skinny, yow yaa ko yéegal wala King MS wala Usu? Bu dul nu, du Khady Dambal, kon kan la? Skinny moo ci des wala naka? Erreur, erreur, mu dugg ci sama live par erreur. Loolu fan la am? Dugg ci live jàmbur ci erreur, fan la am? Kon xanaa King MS moo ko yéegal, xanaa King la, je sais pas. Allô?
Allo, my bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
My bestie, ça va.
Waaw, ma chérie, lu xew, lan la?
My bestie, instant sama àdduna yi bëgg yàqu.
Ci lan noonu?
My bestie, sama copine bi ma gën a bëgg mooy takk jabar.
Yàq na qualité bi. Lii moo tax TikTok bi duma ci jël, parce que boo jëlee nit après da ngay gis qualité image bi dafay flou. Looloo tax duma bëgg di jël nit ci TikTok bi. Moo tax affaire bi métti ma nii. Waa ma chérie, nga ne sa copain bi moom mooy takk jabar. Allo? Ma chérie.
Dégg.
Sa copain nga ne boo yàgg nekkal moom mooy takk jabar nii. Ma chérie, je suis désolée, mais wax dëgg Yàlla mënumaa wax nag, ah, Munoo yéeg ak say jooy. Xam nga ñu lay wax doo tontu, wàccal bis boo noppee après nga woowaat ma, parce que wax dëgg Yàlla nag dañuy kaañun. Yéggal ma ko. Allo, oui.
Merci, ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Man de dafa am lu ma dal, ma ne xaaral ma ñëw partage ko yéen.
Waa, lu xew ma chérie?
Dafa am benn copain moo doon, dafa am benn waay moo doon génn. Mais bon.
2 millions, c'est bien, ñu dem 3 millions mes bébés. Waa, ñëwal.
Mu ngi woon ci projet de mariage, mais moom waxuma dara. Léegi ñu génn, après nag benn jour na mu invité ma, ñu dem yam bi ñuy def promenade daal, ñuy doxantu. Après mu ne ma ça veut dire que bëgg naa laa takk, mais bu fekkee dama nekk ci projet de mariage, bu fekkee da nga nekk ci projet de mariage, man je préféré bàyyi la nga dem. Mu ne ma am benn problème, dama lay tool nii rek, dama doon xool sa degré de fiiraange fu mu toll.
Sa jëkkër moo wax loolu? Xaw ma, pardon, ma naan sa jëkkër, sa copain moo ne lan la la wax nga ne?
Dafa ne ma day maanaam du mu ne moom fekkee dafa nekk ci projet de mariage, léegi man nan laay def? Ma ne ko man
C'est flou kay, c'est flou. Lii laa ci doon bañ, ma ne ko lii moo, lii laa ci doon bañ.
Ma ne ko man def Marié yi.
Lii laa ci doon bañ. Moo tax xaw ma ku yéegal kii, waaye tooñ na ma trop, tooñ na ma ba ci kanamu Yàlla. Xaw ma kan moo yéegal kii yéegoon sànq, waaye tooñ na ma. Parce que lii laa ci xam man. Moo tax TikTok bi c'est rare nga gis ma jël fi nit, parce que yi lay andi image bi day mujj flou. Je sais pas, ñëwal ma chérie.
Ma ne ko man homme marié def ma ñoom dara, bu fekkee da nga nekk ci projet de mariage, man je préfère éloigner la. Mu ne ma dama lay tooñ, damay xool sa degré de fiiraange fu mu toll. Ma ne ko ok, am problème. Après ñuy doxal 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 lu yàgg, ndekete moom mu ngi woon ci projet. Te moom li mu ci gën a jaaxal na ba ñu suba la, exemple tey nii suba mu war a takk jabar, tey ci guddi bi nii man moom ñu ngi doon déggante téléphone. Mais waxuma dara. Mu dem ba ci jour ba nag, fekk dama amoon benn xew, fekk suñu kër yi xawut a sorante noonu de. Léegi man ni may rombee, Yàlla xam na ko, fekk maa ngi bokk hôtesse, ni may rombee gis seen buntu kër bâche, affaire nag jaaxal ma. Gis seen buntu kër bâche.
Non, flou bi bu ma bougé wul du flou de. Bu ma stable nii du flou. Bu ma bougé nii, gis nga, bu ma saa yu ma bougé da ngeen di gis kii bi day flou, mais bu ma bougé wul du flou. Bu ma bougé wul du flou. Mais munuma toog statistiquement nii, non non non, munuma ko. Ñëwal ma chérie.
Affaire bi jaaxal ma.
Kon moom dafa ne woon dalay testé noonu, ndekete ci testé bi mu lay testé noonu.
Yàlla xam na ko, fekk mu ngi ci projet ba ñu suba takk ca ba moom ñu doon déggante téléphone, Yàlla xam na ko.
Kii mooy doomaraam.
Ñu dem ba ci jour bi, fekk maa ngi amoon mariage. Léegi ñu romb seen buntu kër, maa ngi ànd ak samay copine. Fekk sama benn cousine dañ doon takk. Ñu gis seen buntu kër bâche, ma ne waa lii la mu foor a xew te diw man ak moom ñu ngi doon déggante démb. Sama benn xarit ne ma ki dëkk fii mooy takk, mais
Xaaral ma fay taalaat, xaaral ma fay taalaat, parce que lii mooy loolu. Xaaral ma chérie.
Ki dëkk fii mooy takk, mais
Xaaral ma fay taalaat, xaaral ma fay taalaat, parce que lii mooy loolu. Xaaral ma chérie.